Ca bokk mu ngi noonu, ñu dem Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, fas yéene fay waxtaan ak Cheikh Anta Diop wàllum napp mi, rawatina ca Karaay Kayar ak Fass Boye. Foofee nga xam ne moom mooy quai de pêche yi gën a mag ca Thiès ak Tivaouane. Foofee nag ñi nga xam ne ñoom ñooy nappkat yi ak ñii di jaayaat dañuy ñaawlu bu baax bateau yi nga xam ne dañoo gis ne ñu ngi ci suñu biir waax yi di napp li nga xam ne moom moo gën a baax ci suñuy jën. Ñoom la ñu gis mooy tey jafe-jafe bu ñu mënti am ci wàllu napp bi, rawatina ñàkkum jën beeg ñàkkum koppar mi, bateau yooyu moom moo ko jur ba tey xale yi di dugg ci gaale di dem. Ñu gis na nag jot na autorité yi indi ci ay saafara. Ñu dem Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, fekk fa Cheikh Anta Diop say latir.
Ñu ngi fii ci Kayar, di dëkkam napp, dëkkab mool, port de pêche bi gën a mag fii la sampu. Waaye ñi nga xamante ne ñoom ñooy nappkat yi nee nañ jamono yi de géej gi dafa mel ni dafa kaaya, du benn jën bu fi amati. Nee nañ li ko waral mooy bateau de pêche yi nga xamante ne jamono yi ñu ngi ci suñuy waax di fi gët yi.
Un mois mu ngi nii, amu ci kenn ci ñun mool yi koo xamante ni si boo andi nga jën boo xamante ni mën nga ci am dépense wala nga mën see sax ndawalu. Vraiment réew mi metti na instant bi nii, jaxasoo na. Soxla nan loo xamante ni ku feebar mën a faj sa bopp, mais ku feebar ñu di la ketal pour lan? Bari na ay mool yoo xam buñ feebaree dañ leen di ketal pour ñu faju. Port boo demee dañuy teeral jën boo xamante ni si 19 centimètres lay doon, te Kayaar wala tefes bu mu mën a doon boo ko fa teeree ñun la noonu. Immigration bi nga xamante ni moom moo jógee tugal wala fu mu mën a jógee ñëw ci réew mi, bu ñëwee jàpp jën boobu jaay ko ci biir réew mi, te waa réew mi la koy jaay. Ñun bu fekkente ni si ñun ñi ñun ñoo xam ay citoyen lan doon, ay doon nekk suñu réew, bu nu jàppoon jën boobu war see liggéey jëm see am dépense ak li nga xamante ni moom lañ fere woon, ñu tere nu ko pour lan.
Dem naa Espagne demati, catastrophe moo nu wëlbati. Mais ñu dañoo judd ci géej, dëkk ci dëkkub tefes, xamuñu lu dul géej mooy suñuy tool. Tool yaa ngi fii bayuñu ko parce que géej la nàmp. Suñu mel ni morom te newun ci géej. Ñi jógee Europe la ñuy am, ñun am nañ ko si géej, mais du jamono ji lañ ko am. Dañ daan débrouiller, di am dépasse, di denc, di am ay compte banque, di jënd machine bu bees, tabax ay tabax, mais mënatuñ ko. Dafa jaaduwul géej gi askan wi dund nga jàpp ko jaay ko jaay. Gis nga conteneur bato yi nekk fii, bato cargo yi nekk fii, bato russe mi ngi ci, ay bato chinois ñu ngi ci. Sëñ bi dañoo mbaaliwul, même pas ñoom fi ni mbaale, même pas 2 kilomètres. Bu guddi jotee fii nga leen gis seen projecteurs yi, te bato goo si jege xoolal, billaahi sa kaw lay jaar. Xam nga gaal mën la lijjanti boto, say harmonique la ñuy jël lonk nga ni déet soob sa jaas ñu dagg sa matériel yëpp nga teer koy kalaame.
Bu ñu jógee Kayar dem fu mel ni Fass Boye, nekk ci commune bu Darou Khoudoss ci département bu Tivaouane. Fii quai de pêche bu mag a fi nekk, waaye nag askan wi ñoom it génnoon nañu di fësal seen naqar ci ñàkk jën gi ñuy nemmeeku jamono yi. Nee nañ ñoom it dara waralu ko li dul bateau yi nga xamante ne dañoo jóge bitim réew, ñu jox leen ay licence ñuy napp si fii suñuy waax.
Li ñu fi tax taxaw nag tey nag mooy problème jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am si géej gi. Géej googu nag dañu jàkkante ni mool yi nga xam ne ñooy dem si géej gi rek ñooy mool yi, te mool yi dem na bay si ñi nga xamante ni si baykat yi la. Li nga xamante ni moo gën naqare si géej gi mooy li nga xamante ni moom la gouvernement bi signé si bateau yi. Bateau yi nag dox nañ si guddi, dox nañ si bëccëg, wax nañ si ba tey, mais li ñu bëgg mënagu nag am. Duy sàkku nag si gouvernement bi pour mu jàppaleñ si bateau yooyu ba nga xamante ni bateau yooyu mën nañ fi jóg ak ni ñu fi jóge.
Muy Kayar ak Fass Boye, nappkat yi ak mareyeur yi ak jigéen ñi coppar ñi jën yi, ku ci nekk nag wax nga sa mbébét ci jafe-jafe yi nga xamante ne napp gi mi ngi koy am jamono yi. Ñoom sax nee nañ ñu ngi ciy xaarandi njiitu réew mi mu indi ci pexe. Nee nañ buñ sàgganul xeex bi ñuy xeex ngir ndaw ñi toog ci réew mi, mool yi de ñu ci bëri jaanu jël gaal yi dem bitim réew, te nañ loolee gënalu leen te day delloo ginnaaw réew mi.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Mu mel ne géej gi dafa sàmbaraate, jafe-jafe boobu nga xam ne moom la ñu nemmeeku ca Thiès, yaakaar naa ne moom la ñu gis tamit ca Saint-Louis ak bépp gox boo xam ne nappkat dafay yeewoo fii ci Sénégal. Dañuy des Thiès kaay googu, benn dëkk ñaari gaar, dem boori penc Alinguer, cité Pilo Balabé wala Mortala, beneen gox gent ay ca boog fekk fa Cheikh Anta Diop, cité Lamy. Ah Chérif, yow mu ne min nga Thiès de. Ah Serigne Cheikh.
Moom est-ce que nekkul.
Cheikh Anta. Ziar nañ la. Sant yàlla bu baax, naka suba si?
Dafa mel ni yaa Chérif ak ji ngi fi dégg, xam ngeen ci saison bu baax a baax.
Cheikh, mu mel ne xëy na dégg-dégg bi neexul, dañuy dellu soit ci jafe-jafe yooyu nga xam ne indi.
2G, connexion 2G.
Cheikh, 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 bul tontu, bul tontu Serigne Cheikh, bàyyil noonu rek ba ci kanam, bu jeexee ñu lijjanti ko.
Ministre bi ñu dénk internet du Thiès la dëkk. Yankhoba Diattara.
Daa mel ne foofu de desandi na fa. Cheikh, nga defal ñu gëstu bu yaa ci jafe-jafe yi nga xam ne bay nappkat yi dañu koy dund foofu ca Thiès. Gis nañu seen njàqare ak waaye tamit seen yuuxu wallu. Cheikh, ñun de fii moom dégguñu la. Cheikh Anta, est-ce que duñu woo Njaay ni ñu ñëw jàppale la? Dafa mel ne dégg-dégg bi desandi na de.
Est-ce que c'est pas chez
Ñàkkul, dafa mel ne daal yembut. Xëy yembut.
Nekkee meeru Thiès ñu rek la problème internet.
Ay ca bokk Cheikh, ñu ngi jéggalu ci suñu ay téléspectateurs, waaye dafa mel ne bu mu jokkoo bi jàppandiwul, connexion bi ñàkkul moom ay jafe-jafe. Ñu ngi gis Thiès, Cheikh Anta ak bëñ yi yanji na lool, waaye nag dégg-dégg bi moom daanaka des na. Jégalu bu baax ci suñu ay téléspectateurs, dafa mel ne connexion bi dafa desandi foofee ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Di leen nuyu bu baax, di jaajëfal Cheikh Anta ci liggéey bu am solo boobu yi nga xamante ni si mu ngi koy def ci fànn.
Da ngi muñ rek moom, xam naa suba gi neex na Cheikh.
Ah, est-ce que du Thiès a neex Mortala wala?
Thiès a neex rek.
Ah, Thiès a neex de Chérif, Chérif, Thiès neex na de. Te ñu la faa wutal ab pàkk. Wala da ngay des Pikine?
Waaw, ñu des Pikine ak Daara Jolof. Cheikh Mor.
Ñëwal, ñëwal, Thiès neex na de.
Ayca boog mu ngi noonu, ñu ngi jéggalu bu baax ci suñu téléspectateurs yi. Amoon nañu yéene jokkoo ak Cheikh Anta Diop foofee ca Thiès, mu dellu si bu baax ci jafe-jafe yi nga xam ne nappkat ya nekk foofee ca Kayar ak Fass Boye ñu ngi koy dund, di leen massawu, ñaan Yàlla mu indi saafara, waaye tamit ñaan kilifa yi ñu dogu ci ndax bato yooyu ñuy wax jóge ci suñu waaxi, ndax ñun tamit coof yeeg sëdd brochette yeeg yenn xeetu jën yi tamit di teewoon nañu ko. Merci beaucoup Cheikh Anta et à demain inchallah. Tout de suite la rubrique éducation, exceptionnellement ce sera avec Habib Faye.